Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ahlu safa wal wafa, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu itam mbooleem koo xamante ne ni yaa ngi dégg kàddu gi, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru Shaabaan wu barkeel wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru baraxlu, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ngëneelam. Ñuy ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, yal na Yàlla nangul lépp loo xam ne def nañ ko ci weeru yi nga xam ne mooy weeru Shaabaan. Bu ko defee nag, weer wii di Shaabaan dafa bari ay ngëneel lool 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 lool, ba yonent bi daf ko fonkoon. Waaye nag ñu toll ci li nga xamante ne ni moom mooy nisfu Shaabaan, muy fukkeeli fan ak juróom ci weeri Shaabaan. Ma bëgg cee fàttali sama bopp, fàttali ci mbokki jullit yi loo xam ne mën nañoo jëriñ ñun ñëpp. Ma leen di wax ne nisfu Shaabaan mooy 15 fan ci weeru Shaabaan. Waaye nag bu leen fàtte ne ci jullit guddi gi mooy jiitu bëccëg bi. Moo tax buñ nee la guddi 15 fan, xamal ne mooy bés bi nga yendu ne tey mooy 14, ba timis jotee la bëccëg ba jeex. Ba ñu jullee timis rek la guddi ga dugg. Moo tax laylatul jumaa, maanaam guddig àjjuma buñ ko waxee, mbaa laylatul isnayni, guddig altine bu ñu ko waxee, guddig àjjuma mooy bu ñu yendoo alxames ba julli timis, guddig àjjuma dugg na. Guddig altine it bu ñu yendoo dimanche ba timis ba dugg, booba la guddig altine dugg. Kon nga xam ne nisfu Shaabaan buñ ko waxee, bu ñu yendoo bëccëgu 14 ba, te loolu nag ci jàppinu waa Sénégal suba lay toll lool, suba mooy 14 ci weeru Shaabaan. Kon guddi gi nga xam ne moom lañ dëgmal si, moom la ñuy wax guddi nisfu Shaabaan. Guddi googu nag dafa bokk ci guddi yu màgg yi nga xam ne ñañi lislaam fonk nañ ko lool, ngir yonent bi Yàlla yónni ci xeet bi da ko fonkoon, wax ci ay ngëneel yu bari. Boo demee ci sunanu Ibnu Maaja, jëlee nañ ci Seydina Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, mu ne yonent bi wax na ne: ida kaana leylatu nisfi Shaabaana fa qumu leylaha wa suumu nahaaraha. Mu ne guddi nisfu Shaabaan bu dikkee, na ngeen woor guddi ga, na ngeen jaamu Yàlla ca guddi ga. Fa qumu leylaha, na ngeen jaamu Yàlla ca guddi ga, mooy ku ca mën a naafila na naafila ca guddi ga, baa nga jàng ca alquran, baa nga def ci ay zikar, baa nga ñaan ca. Wa suumu nahaaraha, na ngeen woor bëccëg ba, bëccëg ba itam na ngeen ko woor.
Fa inna Allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya. Mu ne Yàlla dina wàcc ci guddi googu, dégg nga, bu jant bi soyee rek dana wàcc ñëw ci asamaani àdduna. Waaye wàcc googu nga xam ne Yàlla da koy wàcc ci xadiisi nuzul yi yépp, ahlu sunna dañ koy taawile ne du jëmmam ji mooy déplacé wu, ndax Yàlla jomb na ci moom ak déplacé wu comme jëmmi mbindeef. Waaye mooy ne day def tajalli rahma, day feeñu feeñu waayub yërmande ñexal jaamam yi, ubbi bunti yërmandeem yi ñexal jaamam yi. Te loolu yaa ngi koy déggee ci lim ciy teg: fa yaqulu ala mustaghfirun fa aghfiru lah, ala mustaghfirun fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqah, ala mubtalan fa uaafiya, ala kada ala kada xatta yatlu'a alfajru. Bu ko defee nag xadis bi sax moom xadis daif la, waaye am na xadis yoo xam ne ñu ngi ñëw ci kanam danañu ko dëgëral. Bokkul ak li Albani wax ne mawdu la, loolu moom wérut. Ala kullin, mu ne bu Yàlla wàccee ci asamaani àdduna dafay wax naan am ana kuy jéggalu ma jéggal ko, ana kuy sàkk wërsëg ma wërsëgal ko, ana ku ñu nattu ma aafiyaal ko, ana nangam ana nangam, maanaam ana ku nangam dal, ana ku nangam dal, muy lim soxlay doomu aadama yi ba fajar gi xar. Bi maanaa daal kon xadis bi lim tegtale mooy ne guddig nisfu Shaabaan gi Yàlla day ubbi buntu yërmandeem ñexal jaam ñi, ku jéggalu mu jéggal la, ku sàkku wërsëg mu wërsëgal la, ku ñu natt woon mu may la afiya, ku ñaan mu may la. Bu ko defee itam am na beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci sayyidatuna Aïchata radiyallahu anha, mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa aye ci man genn guddi, ma daldi toog ba guddi nelaw eewu rek gisatuma yonentu bi ci néeg bi. Nee na li dal jigéen dal ma, ma ne haa, yonentu daf ma eetal ba ma nelaw, mu dem ci sama wujju yi. Ndax nag jigéen du xam dawee boroom këram ak lu mu doon kilifa doon kilifa, donte soxna Aïcha sax du jigéen ju ordinaire, waaye nag bashariyatu doomu aadama, alxususiyatu laa tahdimul bashariya, jagle du màbb ak doomu aadama. Jagle bu Yàlla def ci yow it lu mu rëy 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 du tee doomu aadama nga, di nga amee melow doomu aadama, di nga fàtte, di nga juum. Wa ala kullin, soxna Aïcha mu ne ma dal di nemmeeku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma génn, bi ma génnee ma fekk ko ci Baqiya, ma wër ko ba gis ko Baqiya, mooy bàmmeel yi Madina yi. Bàmmeel yi nag sorewul ak kër gi, ndax këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne léegi xabrom boobu moo doonoon néeg ndey Aïcha ci biir jumaa ji. Te boo rombee foofu te tuuti da nga gis bàmmeel yi Baqiya yi, fa la denc jullit ñi. Bàmmeel yi sorewul woon ak këram gi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatu Munawwara, muy Baqiya foofu nga xam ne daanaka lu ëpp 10,000 saxaaba tëdd nañ fa ridwanullah alayhim, yal nañ Yàlla taas seen barke. Mu ne mu gis yonentu ci xal bàmmeel ya, mu yëkkati boppam jëm ci asamaan. Mu ne ah yow Aïcha, ndax dangaa ragal ne Yàllaa ko yonentam danañ jeng ci yow? Mu ne ko yaa Rasulullah, zanantu annaka atayta baada nisaika, yow ndawal Yàlla li dama yaakaaroon dangaa dem ci lenn ci sa soxna yi rek bàyyi ma. Yonent ne ko inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu leylata nisfu min shaabana ila samaai dunya fa yaghfiru li akthara min adadi sha'ri ghanami kalbin. Hadis bi imaam Ahmad génne na ko, imaamu Tirmisi, Ibnu Maaja.
Ak Bayhaqi ci Shu'abul Iman. Moom xadis la boo xam ne Yonent bi bi mu waxee ak soxna Aïcha daf ne ko Yàlla tabaraka wa taala dana wàcc ci guddug nisfu Shaabaan, ñëw ci asamaani àdduna ji, muy asamaan ju njëkk ji, dana jéggal lu ëpp limu kawari gàtti bani kalb. Bani kalb nag giir la woon goo xam ne Yàlla daf leen a mayoon gàtt yu bari. Da ngay gis nit lu mu néew néew am na lu mat 300 gàtt mbaalu ko ëpp. Seen gàtt yi dafa bari daal, giir gi yépp. Maanaam boo jëmoon ci seen àll bi doo xam ndax gàtt yi ñoo gën a bari ñax meem déet, ndax bari gàtt. Léegi nag kawari gàtt yooyu, benn gàtt rek ay kawaram xam nga ne xaw naa sakkan. Léegi nag gàtt yu baree baree bari. Mu ne nag guddi nisfu Shaabaana Yàlla dana jéggal ci jaamam ñi lu ëpp limub kawari gàtti banu kalbu yooyu le. Xadiisa ngoogu boo xam ne day tegtale ne rek Yàlla dana jéggal mbooloo mu bari ci jaamam yi ci guddi nisfu Shaabaana. Ba tey Ibnu Maaja génne na xadiis Abi Muusa al-Ash'ari, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna Allaha la yattaliu laylata nisfi min Shaabaana fa yaxfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw mushahinin. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala dana yërndu guddi nisfu Shaabaana, mu jéggal mbooleem mbindeefam yi ndare kuy bokkaale Yàlla mbaa jullit boo xam ne dafa dogoo ak mbokkum jullitam, mbaa jullit buy bañante ak mbokkum jullitam. Foofu nag muy xadis bu raglu, ndax mu ngi wone ñi nga xam ne duñ am jéggalal Yàlla, bokkaalekatub Yàlla muy ab yéefar ak koo xam ne dafay bañ ab jullit di ko soxore. Mu indiwaat beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Seydina Abdullah Ibnu Amrin, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna Allaha la yattaliu ila xalqihi laylata nisfi min shacbaana fa yaxfiru li cibaadihi illa ithnayni mushaahinin wa qaatili nafsin. Mu ne sun boroom dana yër ci bindeefam yi guddig nisfu Shaabaan, dana jéggal mbooleem bindeefam yi ndara ñaar, koo xam ne day bañ jullit ñi ak koo xam ne dafay rey ab bakkan. Kon nga gis ne yokkaat na fi fële bokkaalekati Yàlla ak ku bañ jullit ñi, jullit bu bañ jullit ni moom. Fii nag mu dolli ci aji rey ji bakkan, ku rey ab bakkan. Ñett ñooñu gis nga ñu ngi ciy commencé gis bàkkaar yi nga xam ne dana xañ jéggale, yal nañ ci Yàlla musal. Mu dal di indiwaat xadiisu Usmaan bun Abil Aas, mu ne ida kaana leylatu nisfi min shacbaana naada munaadin hal min mustaghfirin fa aghfira la, hal min saailin fa utiya, fala yasalu ahadun shay'an illa utiyahu illa zaniyatan bi farjiha aw mushrikan. Mu ne bu ñu nekkee ci guddig nisfu Shaabaana dana am aji woote juy oote ne ana kan mooy jéggale, mooy jéggalu ñu jéggal ko, ana kan mooy laaj ñu jox ko. Mu ne kenn du laaj dara te duñ ko ko jox, ndare nag jigéen juy njaaloo ci payam wala bokkaalekatu Yàlla. Dafa tudd nag jigéen juy njaaloo waaye ak góor guy njaaloo itam. Ñu gis ne ba tey xadis boobu dolliwaat na beneen bàkkaar boo xam ne dana xañ nit njéggal. Njaaloo dana tax Yàlla du jéggal jaam bi buy jéggal laate, dégg nga, fii ak boroom tuubut. Rey bakkan noonu.
Bañ jullit ñi noonu, bokkaale Yàlla itam noonu, muy ñeenti yëf. Jële nañ ca ci ku ñuy wax Nawfil Bikaali, mu ne Seydina Ali ibn Abi Talibin dafa génn guddig nisfu Shaabaana, léegi nga mu bari daal di génn di xool asamaan. Mu ne Daawuda, yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, mu ne boo demee ci Sunan Ibnu Maaja da nga fekk ñu jëlee ci Abdullah Ibnu Amrin, mu ne dañoo wax yonent bi, waaw, ana kan nit moo gën? Mu ne ko nit koo xam ne maxmumul qalbi saduqul lisaan, xol bu set la am, di ku dëggu aw làmmiñ. Ñu ne ko saduqul lisaani naarifuhu, koo xam ne ku dëggu aw làmmiñ la, loolu xam nañ ko. Waaye fa ma maxmumul qalbi, lan mooy koo xam ne dañoo raxas ab xolam? Qaala huwa taqiyu naqiyu, mooy koo xam ne dafa ragal Yàlla ba pare set, alladi laa isma fiihi, xol boo xam ne bàkkaar nexut ca biir, wala baxya, li nga ak tooñ nekkut ca biir xol ba, wala xilla, ak mbañeel newut ca biir, wala xasada, kañaan nekkut ca biir xol bu mel noonu. Ibnu Maaja moo ko nettali. Kon nga gis ne nit daal du bari ay farlu ci ko woor ak julli ci lay yeggee fa muy yegg, waaye fa muy yeggee mu ngi koy amee ci dënn salaamatu suduuri, dënn boo xam ne bu wér la, boo xam ne amul mbañeel, amul lenn lu bon lu ca ne, ak tabeek bakkan ak di laabiire xeet wi. Kon mbokk yi, guddig nisfu Shaabaana ngoog, danaa leen ci wax ay mbir yuñ ciy def, ndax Ataa bun Yasaar daf ne nisfu Shaabaan bu ñëwee dañuy jox malakul mawtu benn kaye, ne ko képp ku ñu def aw turam ci carnet bii na nga jël ruuxam ci fii ak déwén. Maanaam ñuy faatu ñépp ci guddi googu lañ leen di nattale seen mbir. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin bi ci saaru duxaan, am na ñu ne mooy Laylatul baraa, mooy guddig nisfu Shaabaan, am na ñu ne mooy Laylatul qadr, waaye am na it ñu ne mooy guddig nisfu Shaabaan. Am na sax ñu wax ne guddig nisfu Shaabaan ci la Yàlla di dogale mbir yi. Waaye nag buñ demee ba guddig Laylatul qadr ga nag, ci lay jël lim dogaloon nag, mu door cee dogu, tasaare ko, ne leen lii yëpp ngeen koy doxale. Waaye nag décision yëpp ñu ngi koy jël ci guddig nisfu Shaabaan. Moo tax ñu ne nit dana jëmbat njëmbat, mbaa mu takk jabar, mbaa mu tabax ab bâtiment, fekk bind nañ aw turam ca carnet ba nga xam ne ca la way deeye di bokk. Du xaar lu dul rek malakul mawt àppam jot mu dal di koy jël. Te loolu yëpp ñu ngi koy doxale ci guddi nisfu Shaabaan gii. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Guddi nisfu Shaabaan nag mag ñi daanañ ci def ay mbir, daanañ ci def ñetti saaru Yaasin wal Quraanil Hakim. Benn bi danga ciy yéene fan wu gudd, bi des nga jàng ko yéene ci Yàlla jëñal la balaa, bu ci des nga yéene ci Yàlla may la nga doylu walif nit ñi. Bii bi niyati tulil umri, bii bi niyati dafil balaay, bii bi niyati al istignaai an innaasi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñi daanañ ko def, muy fawaid yi nga xam ne saalihiina yi ñoom ñoo ko daan def. Loolu yooyu it jarta xeeb, ndax njàngum alquran lu baax la, jàng Yaasin lu baax la, surtout ci guddi gu barkeel googu. Kon loolu duñ ko tudde bidaa. Am na ñaan guñ koy tëje, allahumma yaa zal manni wala yumannu alayhi, ba mu xaw a gudd, ñaan gu gudd la. Defe naa ne yónnee nañ leen ko fii ci biir daara ji, waaye nag ku ko mënta jàng Gépp ñaan guñ la wax ne nanga ko tëjee ab dog, boo ko mënut rek boo ko tëjee salaatu ala nabi da nga am secret ñaan ga. Ndax salaatu ala nabi yonent bi nga ciy ñaanal, te yonent bi sikka amut ne boo ko ñaanalee sa bopp nga ñaanal. Moo tax sax am na ñu bari bépp ñaan bu ñu am bu leen naree jaaxal rek dañ koy bàyyi defe ko salaatu ala nabi, surtout ñun taalibi Cheikh Tidiane yi ñu defe ko salaatul fatih. Sopp nañu itam ci guddi googu ku mën nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina 2375, 2375. Loolu it ci liggéey biñ ci liggéey la bokk, ndax laaya jooju yonentu daf ne boole na ñetti yëf. Bu njëkk bi mooy wéetal Yàlla, moo ci njëkk, ak sàbbal Yàlla mooy li ci digg bi, mujj gi mooy tuubal Yàlla. Moo tax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin mu ngi mel ni rek laa ilaha illa allah wa subhanallah rabbi ighfir li, loolu moom la làmbo. Bu boobaa nag nga def ko adadu nafsoom muy 2375, kooku am na maanaa trop. Bokk na ci it salaatu tasbix, képp ku mën nga julli julli googu it ci guddi nisfu shaabaan gi, wala boo ko mënta julli ci guddi gi ca bëccëg ba nga julli ko ca. Bu boobaa loolu itam am na solo. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal te yërëm ñu te may ñu ñu teewe ko na gën a déwén. Balaa bi lëmbi àdduna bi Yàlla moo ko tege, moom rek moo ko mën a tegg, Yàlla na ko tegg ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Ahmad Tidiane. Guddi gi bu ñëwee ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla mu daal di koy teggi. Buñ ko ñaanee rek incha allah mu nangul ñu, comme guddi nangu ñaan la. Nañ ci ñaan itam li ñu jaaxal ci feebar bi, yal na ko Yàlla teggi. Noonu lislaam yi nga xam ne ñu ngi xeex diine ji fuñ mën a nekk, yal na leen Yàlla nasaxal, Yàlla delloowaat baytil maqdis ci loxo jullit ñi, Yàlla dox diggante jullit ñi ak fitna bani israila ak bépp doole boo xam ne mu ngi ci gannaaw Israël buy xeex lislaam ak jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla ñoŋalal kaaba gu tedd ga, ñoŋalal ñu Madinatu Munawwara, delloowaat ci suñ loxo baytil maqdis. Yàlla na Yàlla defal loolu. Yàlla na Yàlla ñoŋal alquran, ñoŋal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoŋal képp koo xam ne yaa ngi taxawe loolu. Yàlla na Yàlla ñoŋal sun tariqa bi di tariqa Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak ñi ko ŋànk fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillah. Seen mbokk mu xeebu Aboubacar Ba Tijaani. Mu ne boo demee ci Sunan Ibnu Maaja da nga fekk ñu jële ci Abdullah Ibnu Amrin, mu ne dañoo wax yonent bi, waaw ana kan nit moo gën? Mu ne ko nit koo xam ne maxmuumul qalbi saduqul lisaan, xol bu set la am, di ku dëggu aw làmmiñ. Ñu ne ko saduqul lisaani naarifuhu, koo xam ne ku dëggu aw làmmiñ la, loolu xam nañ ko. Waaye fa ma maxmuumul qalbi, lan mooy koo xam ne dañoo raxas ab xolam? Qaala huwa taqiyu naqiyu, mooy koo xam ne dafa ragal Yàlla ba pare set, alladi laa isma fiihi, xol boo xam ne bàkkaar nexut ca biir, wala baxya, di nga ak tooñ nekkut ca biir xol ba, wala xilla, ak mbañeel newut ca biir, wala xasada kañaan nekkut ca biir xol bu mel noonu. Ibnu Maaja moo ko nettali. Kon nga gis ne nit daal du bari ay farlu ci ko woor ak julli ci lay yeggee fa muy yegg, waaye fa muy yeggee mu ngi koy amee ci dënn salaamatu suduuri, dënn boo xam ne bu wér la, boo xam ne amul mbañeel, amul lenn lu bon lu ca ne, ak tabeek bakkan ak di laabiire xeet wi. Kon mbokk yi, guddig nisfu Shaabaana ngoog, danaa leen ci Wax ay mbir yuñ ciy def, ndax Ataa bun Yasaar daf ne nisfu Shaabaan bu ñëwee dañuy jox malakul mawtu benn kaye, ne ko képp ku ñu def aw turam ci carnet bii na nga jël ruuxam ci fii ak déwén. Maanaam ñiy faatu ñépp ci guddi googu lañ leen di nattale seen mbir. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin bi ci saaru duxaan, am na ñu ne mooy laylatul baraa, mooy guddig nisfu Shaabaan, am na ñu ne mooy laylatul qadr, waaye am na it ñu ne mooy guddig nisfu Shaabaan. Am na sax ñu wax ne guddig nisfu Shaabaan ci la Yàlla di dogale mbir yi. Waaye nag buñ demee ba guddig laylatul qadar ga nag, ci lay jël lim dogaloon nag mu door cee dogu tasaare ko, ne leen lii yëpp ngeen koy doxale. Waaye nag décision yëpp ñu ngi koy jël ci guddig nisfu Shaabaan. Moo tax ñu ne nit dana jëmbat njëmbat, mbaa mu takk jabar, mbaa mu tabax ab bâtiment, fekk bind nañ aw turam ca carnet ba nga xam ne ca la way deeye di bokk. Du xaar lu dul rek malakul mawt àppam jot mu dal di koy jël. Te loolu yépp ñu ngi koy doxale ci guddi nisfu Shaabaan gi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Guddi nisfu Shaabaan nag mag ñi daanañ ci def ay mbir, daanañ ci def ñetti saaru Yaasin wal quraanil hakim. Benn bi danga ciy yéene fan wu gudd, bi des nga jàng ko yéene ci Yàlla jëñal la balaa, bu ci des nga yéene ci Yàlla may la nga doylu walif nit ñi. Bii bi niyati tulil umri, bii bi niyati dafil balaay, bii bi niyati al istignaai an innaasi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñi daanañ ko def, muy fawaid yi nga xam ne saalihiina yi ñoom ñoo ko daan def. Loolu yooyu jarta xeeb, ndax njàngum alquran lu baax la, jàng Yaasin lu baax la, surtout ci guddi gu barkeel googu. Kon loolu duñ ko tudde bidaa. Am na ñaan guñ koy tëje, allahumma yaa zal manni wala yumannu alayhi, ba mu xaw a gudd, ñaan gu gudd la. Defe naa ne yónnee nañ leen ko fii ci biir daara ji. Waaye nag ku ko mënta jàng, gépp ñaan guñ la wax ne nanga ko tëjee ab dog, boo ko mënut rek boo ko tëjee salaatu ala nabi da nga am secret ñaan ga. Ndax salaatu ala nabi yonent bi nga ciy ñaanal, te yonent bi sikka amul ne boo ko ñaanalee sa bopp nga ñaanal. Moo tax sax am na ñu bari bépp ñaan bu ñu am bu leen naree jaaxal rek dañ koy bàyyi defe ko salaatu ala nabi, surtout ñun taalibi Cheikh Tidiane ñu defe ko salaatul fatih. Sopp nañu itam ci guddi googu ku mën nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina 2375, 2375. Loolu it ci liggéey biñ ci liggéey la bokk, ndax laay jooju yonentu daf ne boole na ñetti yëf. Bu njëkk bi mooy wéetal Yàlla, moo ci njëkk, ak sàbbal Yàlla mooy li ci digg bi, mujj gi mooy tuubal Yàlla. Moo tax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin mu ngi mel ni rek laa ilaha illa allah subhanallah rabbi ighfir li. Loolu moom la làmbo. Bu boobaa nag nga def ko adadu nafsoom muy 2375, kooku am na maanaa trop. Bokk na ci it salaatu tasbix, képp ku mën nga julli julli googu it ci guddi nisfu Shaabaan gi, wala boo ko mënta julli ci guddi gi ca bëccëg ba nga julli ko ca. Bu boobaa loolu itam am na solo. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal te yërëm ñu te may ñu ñu teewe ko na gëni déwén. Balaa bi lëmbi àdduna bi, Yàlla moo ko tege, moom rek moo ko mën a tegg. Yàlla na ko tegg ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Ahmad Tidiane. Guddi gi bu ñëwee ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla mu daal di koy teggi. Buñ ko ñaanee rek incha allah mu nangul ñu, comme guddi nangu ñaan la. Nañ ci ñaan itam lii ñu jaaxal ci feebar bi, yal na ko Yàlla teggi. Noonu lislaam yi nga xam ne ñu ngi xeex diine ji fuñ mën a nekk, yal na leen Yàlla nasaxal, Yàlla delloowaat baytil maqdis ci loxo jullit ñi, Yàlla dox diggante jullit ñi ak fitna bani Israila ak bépp doole boo xam ne mu ngi ci gannaaw Israël buy xeex lislaam ak jullit ñi.
Yàlla nañu Yàlla ñoŋalal Kaaba gu tedd ga, ñoŋalal ñu Madinatu Munawwara, delloowaat ci suñ loxo Baytul Maqdis. Yàlla na Yàlla defal loolu. Yàlla na Yàlla ñoŋal Alquran, ñoŋal sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoŋal képp koo xam ne yaa ngi taxawe loolu. Yàlla na Yàlla ñoŋal sun tariqa bi, tariqa Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ak ñi ko ŋànk fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillah. Seen mbokk mu xeebu Aboubacar Ba Tijaani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.